Jërëjëf, jërëjëf imaam, imaam Jaw, jërëjëf. Alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin. Xam naa ne de man moo jóg ku Yàlla bëgg laa. Billaay, damaa xam ne ñaata at ba ma juddoog léegi, ñaata at, at mu ñëw weeru koor ñëw, ma woor ko ni ma ko daan wooree rek, jàpp sama njaambur. Te lu bari ci weeru koor daaw ma nangoo woor, ndax dama naan porté feebar, porté malade, ne docteur ba sama estomac ba ak lii ak laa lu ne pexe mu ne maa ngi ko woon waaj ngir koor ren génn du ma ci nar a woor benn fan, wala ma fexe ba defi tappale ndax damaa ragal koor. Waaye imam, neexitu waxtaan yi ngay def ak man ci bëccëgu weeru koor gi moo tax yëgatuma koor gi ba ren koor gaa ngi nii di bëgg a jeex. Wallahi alazim, imaam, awma sa fay, Yàlla xam na ko. Waxuma la dara, waaye mat gi ma dolli ak ngëm gi ak responsabilité bi nga def ci man moo tax Yàlla bu la joxee alal ngir nga jariñu ci, waaye bu la joxee doom itam danga caa war a jariñu, ndax doom mënul nekk noonu waajuram. Boo ko yaree jaarale ko fi nga ko war a jaarale, bu màggee soppe lay doon te da lay jariñ. Jox la alal, jox la lekk ak naan moo gën a tuuti ci lu doom mën a defal baayam, waaye lor wu mu gis mu jëm ci baayam dana ko fànq. Fu ñu naree waxee baayam safaan, bu doom ji ñëwee ñu noppi. Kon doom lu foor la ci waajur, doom alalu Yàlla la. Ba tax na sama doom bi wax jam ma waxoon ba ma gis ci sama bopp ñëw ci yow, loolu moo ma dimbale tey ba lii yépp ma xam ko. Xoolal histoire yu neex yu am njariñ yii nga may nettali, te ma mënoon di ko jàng ci ay téere ay ati at, waaye nga defal noo ko defin bu yomb, ma di ko xam, di comprendre, di xam dëgg-dëgg li xew lan la. Yal na la Yàlla fay, imaam. Yal na la Yàlla fay, imaam. Kooru ren gi daal, Yàlla na ko Yàlla nangu. Koor goo musa woor, Yàlla na ci koor gi gën ëpp ay tiyaabo te ñu bokk ko. Wax dëgg Yàlla, man fi mu ne yàkkamtuma sax koor gi jeex ndax waxtaan yi, ndax damaa xam ne bu koor gi jeexee jot gi mën naa bañ a bëreeti nag, imaam. Waaw, ndax fi mu ne boo xëyee yaa ngi ci tudd, ñu ngi lay woo ci tudd yeeg programme yi, daanaka doo amati jot. Waaye woo koor moom bu ñu xasee dugg, daanaka bés bi yëpp ci jumaa ji ngay nekk, li ngay nekk sa kër du bari. Loolu moo tax fi mu toll nii daal moom kontaan naa lool, imaam. Yal na la Yàlla fay, yal na la Yàlla fay.
Amin, amin, allahuma amin, allahuma amin. Sëriñ Mor, yow da ngaa baax rek. Waaw, ah, Yàlla baax na. Bu même bu koor gi jeexee itam, dinaa tànn bés yu mel ni àjjuma ñu ci def waxtaan yu am solo yi, ndax lii dafa am solo te dañ koy soxla, te képp ku ko déglu, rawatina ndaw yi, daf leen di jëriñ. Te nga xam xamal ñeneen, ñeneen ñooñu xamal ñeneen, loolu tiyaaba la jot kenn xamul fu mu yem. Te ak diinu nation, sunu diina ji laabirante képp la. Kenn xamul, kenn amul, kenn mënul. Yàlla xam, Yàlla am, Yàlla mën. Ñett yi Yàlla di ko jox doomu aadama, dafay bëgg mu di ca dimbale moroomam, muy doole, kàttan. Nga am doole, am kàttan, musculé, attan ay ndab yu mag wala ay wagaan yu rëy. Nit di dem bëgg a yëbbu ay ndabam wala ay wagaanam, attanu ko, nga ñëw jàppale ko ci sa doole, loolu jàppale la. Wala nit ku néew kàttan di dox, ñàkk doole, nga jàpp ci ay loxoom, wala nga yor waruwaay, boo ko rombee dimbale ko, daldi koy yeb ci sa oto, déposé ko, tiyaaba ju rëy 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 la. Gis nga, Sëriñ Mor, nit ñi dañoo xamatul rek, waaye bu njëkk dañu ko daan def muy lu baax, waaye dañ koo ba léegi ndax defkatu ñaawteef yi tax na kenn ñemewu la yépp nit ci sa oto di ko yëbbaale. Bu njëkk boo musaan a génn taxaw, oto bu la njëkk romb gis la nga taxaw, moo xam guddi moo xam bëccëg, dalay naan la yéegal ma yóbbaale la. Waaye léegi nit ñi dañ koo tàmbalee bàyyi. Waaw, ndax dañuy ragal ne agresseur la wala nangam, loolu lañuy jël comme lay. Bu ko defee daal di dem seen yoon, naan jamono bi wóorutul, dëkk bi wóorutul. Loolu yëpp liggéey seytaane la. Seytaane noppeegul ak ñun, balaa perek ñun lépp lu fi baaxoon danañ ko fi dindi. Nit ñi lu ñàkk fayda ngay gis ñu koy xeex ak di ko bañ, waaye yi gën a baax te ëpp solo nañ fexe ba seytaane dindi ko ci ñun. Fi mu ne man dal na ma, doon naa tukki dëkk sàngam, demoon fa tudd ci biir koor gi. Bi ma ndogoo ba noppi, taxaw naa ci tëli ba, taxaw naa fa lu yàgg, Sëriñ Mor, Yàlla xam na ko. Oto yi di ma romb gauche ak droite. Xam naa ne bañuñ maa yëbbu, waaye lu bari ci ñoom duñ ñeme. Léeg-léeg nit dawal ba bëgg a tolloog man sax continuer dem, ndax gis nañ yow kenn yaa fa taxaw. Nga xam ne damaa obligé doxo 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 dox dox ba dugg buntu dëkk ba. Ab sareet laa gis mu roñ ay bagage, Di dem, ma wax ko mu yóbbaale ma. Ay xale ñoo ko yor, xale yi daal di may yóbbaale ci seen saret bi. Ma xalaat ne ndeysaan, ku ma yóbbaale woon ci moom day dina am tiyaaba ju bari. Waaye nit ñi ñoo amatul yërmande léegi. Ba noppi def ko tu ñaawteef yi ñoo leen may bunt, tax na kenn nangootu la def lu baax. Kenn du def lu baax te Yàlla rek tax ba lu bon fekk la ca. Am na ñoo xam ne boo leen déppoo dugalee sa oto, déposé leen te fekk Yàlla tax, benn ngisal taxul, bu ñu naroon a def lu baax, Yàlla dana dox sa diggante ak ñoom. Bu ñu naroon def boog lu bon, bu ñu leen naroon def lu bon, Yàlla dana dox sa diggante ak ñoom, ndax kenn du wàcc Yàlla des. Ba tax na lu mat a bàyyi xel la. Waaw, léegi nag bu ñu ñëwaatee ci xissa bi ni ma la ko nettale woon, bi nga xamee ne sunu maam Aadama génn àdduna ba yi xew yépp xew, ba Sixsa daal di koy wuutu, ñëw xeex ak Xaabil ni ko ko baayam Aadam dénkee woon, ba daal di jàpp Xaabil, yeewu ko ci naaj ba, Xaabil souffrir ba daal di faatu. Léegi nag bi Xaabil faatoo, Sixsa dellu na ca dëkk ba mook njabootam. Waaye njabootu Xaabil dañoo am jafe-jafe ngir suul seen kilifa woowu di Xaabil. Maanaam dañoo am jafe-jafe ngir xam nu ñuy def ab néewam. Maanaam gis nañ ne dee na, tëdd na, yaram ba am na 2 jàpp 3 fan ba commencé soppeeku, xamuñu nu ñuy def. Dañoo mujj daldi jaaxle loolu seen néew ba xamuñu nuñ ko war a def ak seeni jooy. Waaye Iblis mi nga xam ne mooy noon bu mag ba nga xam ne moo fexeloon baayam Aadam ba génne ko aljana, moo soxnaam Xawa, moo fa daal di ñëw ci benn jëmm. Ba mu ñëwee daal di neen: "Ah, yéen waa dëkk bi, lan moo xew fii?" Ñoom ñu ne ko: "Ah, ñun dey sunu wayjur wi, sunu maam ji wala sunu kilifa gi dafa génn àdduna, maanaam dafa faatu, doon xeex ak benn mbokkam, mbokkam ma jël ko yeewu ko ci naaj bi ba mu faatu. Lu bari ci ñun itam am nañu ay ñoo xam ne dañ leen a rey ci guerre bi, ñoom it ba ñu faatu, ña ngi leen jël nale ca ginnaaw, ndax xamuñu nuñ leen di def. Léegi ñoom dee nañ ba noppi, xamuñu nan la ñuy def ak ñoom." Iblis daal dina leen: "Ah, loolu kay du problème. Léegi ni ngeen di def nenn rekk la, mooy da ngeen di boole, da ngeen di jël seen néew kilifa gi nga xam ne mooy kilifa gu mag gi, ngeen dugal ko ci benn doj, ngeen dugal ko ci benn xuntu, jëlaat yeneen doj dugal ko ci biir, fatt ko. Bu ko defee ngeen di xëy, saa bu ngeen xëyee ngeen di ko sujjootal, di ko jaamu. Bu ngeen defee loolu, moom seen kilifa gi ku baax la woon, te itam lépp lu ngeen ko ñaan dana leen ko may. Ndax fi mu ne dafa dem rek, dafa dee rek, waaye dafa dem rek, waaye moo ngi leen di dégg, moo ngi leen di gis. Lu ngeen def xam na ko, te itam dana ànd ak yéen ci di leen taxaw, du ngeen wéet benn yoon." Ñoom ñu daal di kontaan ca xalaat bu rafet ba ñu jàpp ne moom mooy xalaat booba te Iblis waxoon leen ko. Ñu daal di def la leen Iblis wax, dugal ko ci benn montagne, benn xuntu, jël yeneen doj daal di koy fatt, defar doj wa mu niroog jëmmam. Ñu toog ca suuf doj ba di ko sujjootal ak di ko jaamu. Subhanallah, xoola loolu Iblis xelal leen ko, ñu def ko defin bu jéggi dayoo. Ba ñu nekkee ca loola nag, ki nga xam ne moom mooy Sixsa, moom ma ngay jaamu Yàlla moom ak njabootam. At ya di dox, bis ya di dem, Sixsa daal di jëm mag, mission mat na, waaye naqarlu woon na lool ba mu déggee ne njabootu Xaabil dañuy jaamu Xaabil. Ba mu ko déggee mu naqari woon ko lool, fekk boobu magee na lool, ba moom Sixsa daal dina génn àdduna. Ndeysaan, ba mu génnee àdduna nag, bàyyi fi njabootam, ñoom ñu nekk ca la seen bàyyi nekkoon, dara soppeekul, yokkuñu, wàññiwuñu. Noonu nag lañu toppee sharia bi nga xam ne moom la fi sunu maam Aadam alayhi salaam bàyyi woon, te ñoom ñu nekk ca. Sixsa itam loolu la fi bàyyi ba ni mu génnee àdduna ak njabootu maam Aadam gépp. Waaye Sixsa bi muy laataa muy faatu, maanaam ci dundam, amoon na benn doom bu tudd Anos. Anos moom i dund na ba am doom bu tudd Xaynaan. Xaynaan amoon na doom bu tudd Maxlaa in. Maxlaa in amoon na doom bu tudd Barji. Barji moomu nag moo amaat beneen doom, moo am doom boo xam ne Moo ñëwaat wuutu ñi nga xam ne ñooy ñu baax ñi fi bàyyi woon, ku ci mel ni Sixsa ak baayam Aadam. Maanaam moom mi nga xam ne moom mooy Barji, moo jur ku ñuy wax Idris. Idris alayhi salaam nekk ab yonantu boo xam ne Yàlla moo ko yónni. Moom Seydina Idris, kon ni ñu leen ko waxee, baayam mu ngi tuddoon Barji. Barji baayam mu ngi tuddoon Xaynaan. Xaynaan ku ñuy wax Maxlaa in moo ko jur. Maxlaa in ku ñuy wax Anos moo ko jur. Anos ku ñuy wax Sixsa moo ko jur. Sixsa Seydina Adam moo ko jur. Kon Idris sëtu maam Adama la directement. Waaye moom Idris moomu dafa ñëw nekk jëmm ju sell, jëmm ju baax. Yàlla yónni ko mu nekk yonentub Yàlla, daldi dajawaat njaboot gi, jubal leen, jubbanti leen, sàmm leen. Nekk koo xam ne daf doon tudd Yàlla, di wax subhaanallah walhamdulillah wala ilaha illa allah wallahu akbar wala xawla wala quwwata illa billahi al aliyil azim. Baat ba diis lool, rëy lool, malaaka yi sopp ko ci lool, ñee ko ci ba dañu ko daan tagg fu ñu toll naan: "Kii dey ku baax la, Yàlla jaam bi dey ku baax la, kii de du noppalu mukk ndax tudd gi muy tudd Yàlla ak sabbal gi mu koy sabbal ak barke bi ni ci moom." Moom Seydina Idris alayhi salaam, wax nañ ne tudd gi mu doon tudd Yàlla taxoon na Yàlla dolli ko xel mu rëy, mu yaatu, mu sell. Ndax moom Idris moo fi indi civilisation yu bari, ndax ñoom jamonoy maam Aadam lañu daan làkk, làkk ya taxu ko woon demee noonu, wax ja taxu ko woon a leer. Idris moo créé li ñuy wax langue, maanaam moo indi ab làkk woowu dana ko dimbalee mu yombal ko wax gi muy wax ak ni askanam di waxee, maanaam indi li nga xam ne moom mooy lu nouveau, lu bees, daal di créer làkk. Làkk am muy wax ay njabootam, njabootu moom Aadama gépp di wax ci benn làkk, ku nekk di comprendre moroomam, comprendre bu gaaw. Moom Seydina Idris, bi mu ñëwee, dafa fekkoon ñi nga xam ne ñoom ñooy njabootu maam Aadama gépp, ay xob lañu daan jël di ko ràbb, xob yu dëgër, di ko muuree seeni awra ak ay der yenn ci mala yi ñu daan rey di ko jëfandikoo. Seeni der lañu daan jël di ko muuree seeni awra, waaye ak seeni cër yi nga xam ne intime la, bëgguñu mu feeñ. Waaye moom Seydina Idris alayhi salaam dafa daan wax subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al aliyil azim. Yàlla wan ko ay wëtin, wëtin ya Yàlla defal ko ca ay xikma, mu dem dagg ca wëtin ya, digal ay njabootam ñu dagg ca wëtin ya lu bare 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 bare. Mu daal di jël wëtin wa, sotti ca ndox, daal di koy raw, tëcc tëccal ko, raw ko ay baar, def ko ay pilule, ay pile, maanaam def ko ay wëñ, daldi yett ay bant, bënn ko mu nekk puso, mu dugal ko ca biir la nga xam ne moom mooy wëtin ga, daldi koy tapp, defar ko ba mu nekk puso ak wëñ. Mu tàmbali nag di ràbb. Bu ràbbee benn, daldi laxas, ràbb ba daldi dañaat, daldi dagg. Waaye su la ràbbee benn, daldi wax subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah akbar wala hawla wala quwwata illa billah al aliyyil azim, ràbb ba daldi normal. Su ràbbee tuddul Yàlla, ràbb ba dagg, waaye su ràbbee tudd Yàlla, ràbb bi daldi normal. Kon loolu la ko Yàlla jaayee njëgu yére yi nga xam ne moom la ñuy sol, sañse yi ñuy sañse yépp, Seydina Idris moo ko créé, te njëg la moo ko jëndee ci tudd Yàlla ba Yàlla may ñu ko. Tey ñun ñëpp ñoo ngi sañse, ndeysaan.
Da nga bëgg a tukki dem bitim réew, wala nga bëgg a dugg ci projet ngir sa wàllu liggéey, wala sax nga am koy bëgganteel ngir projet de mariage. Lii yépp nag nga bëgg a xam ndax boo ci duggee dana baax wala déet, gaawal jokkoo ak Sëriñ Moustapha Sall. Yàlla may ko xam-xam lool ci wàllu seet ak listixaar, ndax dalay gis bu baax, gis say mbir bu baax. Loolu tax na ñépp ràññetle ko ci réew mi ak bitim réew. Yow mi nga xam ne da nga jaaxle lool ci sa wàllu yaram, dawal jokkoo ak Sëriñ Moustapha Sall, mu seetal la ci seet gu leer ba noppi wax la say sarax nga génne ko. Bu dee listixaar nga bëgg, ci 400 rek la la koy defalee, maanaam 2000 francs. Bu dee nag da nga bëgg ko la seetal sa wàllu yaram, Loolu nag ci 300 rek la koy defee, maanaam 1500. Bu fekkee itam da ngay faral di gént ay gént yu la jaaxal lool te xamoo lu muy firi, nga bëgg ku la ko firil, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall ci 200 dërëm rek, maanaam 1000 francs, mu firil la sa gént firi gu leer ba noppi wax la sarax yi nga war a génne. Ci soxnaam taxaw mënul am doom, mu bëgg a xam lan mooy sabab bi, loolu ci 2000 francs rek la koy seetee. Yow mi bëgg a xam sa saraxu rawaan, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Yow mi bëgg nag ku la seetal ci seetu chiffre lu ko tàmbalee 1 ba 16, nga tànn benn numéro, loolu nag ci 2000 francs rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg a xam sa tabian wala sa bidiw, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg ku la seetal sa mbir yépp nag, loolu ci 3000 francs rek la koy defee. Ngir jokkoo ak moom, wooteel ci numéro téléphone bi: 77 146 74 53, 77 146 74 53. Ak Serigne Moustapha Sall, dara dootu leen ump ci seeni mbir, ndax nag mooy li yokk seeni kaaraange tey dalal seeni xel.
Noonu nag lay ràbbaloo, di ràbbale, di ràbbale, di ràbbale, di ràbbale ba defar ab tisi. Defar tisi, daal di ñëw jox ay kilifaam wala bokk ay maamam wala ay waajuram ña fa nekk ci mag, mu jox leen, ñu daal di lëmasoo, mu jekk ci ñoom, rafet ci ñoom lool, ñu daal di kontaan. Mu tàmbali nag di ràbb, di tudd Yàlla. Bu xëyee moom Idris, mën nga ne ab couture la woon, couturier, waaye moom Idris boroom xam-xam la bu bari woon, ndax bind na téere, daal di bind, moo njëkk a créé li nga xam ne mooy bind, di écriture, di bind, nit ñi di comprendre li muy bind. Nekkoon ku yéeme waaye ku selloon, ku daan tudd Yàlla, ku baaxoon lool, ku mébétoon a génnee lépp luy bon ci kaw suuf te saxal fi lu baax. Daal di góorgóorlu ci mission moom Seydina Idris, créé na lu bari ci àdduna loo xam ne mënul woon ñàkk te nit ñi ñoo ngi koy jëfandikoo ba léegi. Ci moom yonentu Yàlla Idris la soqali ko. Noonu nag bi nga xamee ne nekk na ci di sabbal Yàlla waxtu yépp, ba nee nañ guddi sax nelaw moo koy tàqaleeg tudd Yàlla, te dara nelaw di rëccale ci biir nelaw, ndax loo tàmm di ko wax lu bari, boo tëddee, boo nelawee sax, léeg-léeg da ngay mel ni kuy gént di ko wax, di wax laa ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulk wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, di wax subhanallah walhamdulillah, subhanallah walhamdulillah, wa laa ilaha illa Allah wallahu akbar, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, di tudd Yàlla, di tudd Yàlla, di tudd Yàlla, ba malaaka yi ne ko: Yàlla, sa jaam bi day sonn na. Kii bu ay moroomu jaamam yépp nekkee ci seeni yitteek seeni mbir, moom mbiram ak yitteem yépp mooy di la tudd. Xanaa bu toogee fu laabut, fu muy waajee wala yu nu mel rek la la tudd, waaye fu mu laabee bés bi yépp day sax di la tudd. Ah Yàlla, jaam bi day, Yàlla nga ko yërëm, Yàlla nga ko defal ab bëggam. Noonu nag wax nañ ne sunu boroom daal di wax malaaka yi ne leen: laaj leen ko lu mu bëgg, ma defal ko ko. Noonu nag malaaka yi daal di ñëw ci Seydina Idris alayhi salaam, ne ko: yow yonentub Yàlla bi, ñun dey dañoo ñëw ngir wax la ne la dañoo bëgg xam li nga bëgg, nga wax ko, Yàlla defal la ko. Seydina Idris daal di ne: ah, lu ma bëgg ngeen bëgg mu wax ko ngir Yàlla defal ma ko? Ñu ne ko waaw. Mu ne: te lu ma wax Yàlla dina ma ko defal? Mu ne ko waaw, ndax Yàlla tëlewul dara. Mu daal di tekk ba mu yàgg, mu ne leen: dama bëgg ngeen rey ma, dekkilaat ma. Malaaka yi ne ko: mu waay, rey la dekkilaat loolu nga bëgg? Ñu foogoon ne sax dangay ñaan ay teraanga, ay taax yu kawe, ay ñam yu bakkane, ay njaboot, ay soxna wala alal extra extra, waaye yow li ngay ñaan mooy ñu rey la dekkilaat la. Mu ne: loolu rek laa bëgg, te loolu laa bëgg ngeen defal ma ko.
Noonu nag malaaka yi daal di wax sunu boroom yëbbante Idris. Sunu boroom daal di ne loolu la bëgg, defal leen ko ko. Noona nag lañu faatee Seydina Idris alayhi salaam, mu daal di faatu. Ba mu faatoo nag, malaaka yi daal di koy dekkilaat, mu daal di ximmali ko, daal di ne: ah, kon lii mooy dee, ndax moom ab yonent bi Yàlla la, kon ab dee mën naa bañ a métti. Ñu ne ko waaw. Mu daal di ne: léegi nag li ma bëgg mooy dama bëgg ngeen rey ma, faat ma ba noppi yóbbu ma àllaaxira, ma visité àllaaxira, maanaam yóbbu ma daal ca fa nga xam ne ku faatu da nga fa jaar. Ba mu waxee loolu nag, ñoom ñu ne ko: ah, loolu nag doy na waar, ah, ndax foofu boo fa demee di nga ñëwaat?
Idris ne: "Waaw, man daal li ma bëgg mooy ngeen faat ma, yëpp ma alaxira, ndax loolooy sama bëgg-bëgg, te Yàllaa ne lu ma bëgg naa ko wax ngeen defal ma ko." Cey Idris alayhi salaam.